Xañ na am nañu tiis waaye amuñu naqar, ndax ci Yàlla la jóge woon, ci Yàlla la dellu, te li ko waran ci diine ji yëpp def na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla njéggal ak yërmande, di ñaanal ki nga xam ne mooy rakkam di Baye Abdourahim Seck, Yàlla dogal tey mu toog ci jal bi, ñu ngi ko cay ñaanal Yàlla guddal fanam.
Baye Cheikh moom nit loon koo xam ne dafa nekkoon nitu social, daan dimbale ñëpp, xamul taalibe Thiénaba, xamul murit, xamul kenn, ñëpp ñëpp la yemaloon. Képp ku ñëw ne ko affectation laa bëgg, nu mu mën a def dina la ko utal. Képp ku ñëw feebar dina la yóbbu hôpital faj la. Jafe-jafe bu waay am boo ñëwee mu defal la ko. Am mission la ko suñu borom santoon, mission bi la doon dox, mission bi jeex na tey. Dañuy sant Yàlla bu baax, di gërëm suñu borom moo ñu ko joxoon. Su ko jëlee tamit dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin.
Gis ngeen Thiénaba, macha Allah rabbi, bi mu toogee léegi ni mu soppeekoo ci wàllu culture, ci wàllu lépp, ci wàllu diine, ci wàllu daara yi, ci wàllu xam-xam, ci wàllu yokkute, ci wàllu adduna, ci lu bare bare bari. Kon am na ci li nga xamante ni mooy yokkute. Kon liggéey bu nga xamante ni doon na ko def wuutu ci ay maam ak i baayam, yal na Yàlla fay ko li nga xamante ni mooy yiw loolu. Ndax nit moom amul lenn lu muy jëf ci àdduna wala boog ci kaw suuf di am lu mu cay rëccu. Kon nag tabaarakallaa, lépp loo xamante ni jëf na ko fi, yàlla na ko Yàlla fay.
Am na benn jamono joo xam ne ñëw naa fi ànd fee sama benn xarit, mu jox ma benn dénkaane boo xam ne ndaw yëpp mën nañ see jàngat. Parce que toog nañ ma waxtaan ak moom bay dem, mënu ma Mouhamed, ma ne ko ah, mënu ma àdduna lu mu métti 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 bu mu tax nga jaay sa ngor. Kon boo amee moom mu lay soññ lool si àdduna, tey nga ñàkk ko, xamal ne ñàkk nga lu rëy. Dañ koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla dugal aljana. Te kii nag symbole la, te yàlla na ko Yàlla defal jàmm, jàmm ci fa mu jëm, defal ko Sénégal yëpp, mu dëddoo Sénégal jàmm ba lépp loo xam ne ay ay la yoo xam ne moom nitu jàmm la daal. Kon nag ginnaawam yàlla na sedd guy, nekk ginnaaw gu ànd ak jàmm ak xéwal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.